Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwaan wa tamkin. Mbokki jullit yi, gannaaw bu nu sante Yàlla mi yeyoo sant, julli ci sayyidina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Gannaaw bu nu leen siyaaree ci bis bu màgg bi ak ci xew-xew yi ñu ciy tudd yépp, fas yéene ñëw tey am ay leeral yu ñu def ci am mbir wala ci ay mbir. Mbokk yi, bu nu seetloo laylatul xadri, luy tolloog 10 fan a ngi ñaare am mbooloo ci mbooloom jullit ci àdduna si di ko màggal. Am na sax ñoo xam ne tëkkuñu ko ci àjjuma, am na ñu ko def bërki démb, am na ñoo xam ne biig lañ ko def comme ñun, waaye am na ñoo xam ne defeguñ ko. Kon mu mel ni laylatul xadri jullit yi maase wuñu ci, jullit yi ànduñu ci. Loolu ñàkk gee ànd, Yàlla moo ko jublu, Yàlla moo ko bëggee noonu, Yàlla moo bëggee noonu mbirum laylatul xadri. Ki nga xam ne moom la tegoon diini ji ci loxoom, moom la woo ba fa ko soob, mu wax ak moom loo xam ne kenn déggu ko, muy seyduna Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Bañ ko ko laajee, nee na xamaloon nañ ma ko waaye dama ko fàtte. Xamaloon nañ ma ko waaye fàtte naa ko. Xanaa kon ñu jàpp ne kon Yàlla loolu la bëgg, ndax yonente bi luñ ko xamal bari na lu gën a jafe takk ci laylatul xadar te fàttewu ko. Bu fàttee laylatul xadar, Yàlla daa bëggul mu génn. Am nañu ne ba mu demee ca rañaan ma lañ ko ko xamal, waaye am nañu ne déedéet, ci gént lañ ko ko xamal. Waaye lu man di xew, moom waxal na boppam ne xamaloon nañ ma ko waaye dama koo fàtte. Kon loolu mooy li wér, fàtte ga moo wér. Ñi koy dundal nag, mën naa ne jullit yépp yëg nañ ne am na ak guddi ci weeru koor, guddi goo xam ne boo ca góor-góorloo rafetal ca, da nga am yoolu ku dund 83 at ci ak njub. Jullit yépp yëg nañ loolu, ñu ngi góor-góorlu di ko jéem a jeex. Waaye man damaa gisoon ne jeex gi sax jëru ko, jeex gi jëru ko. Yàlla lim bëgg ci ñun ba xamaluñ ñu guddi gu mel noonu, guddi gu bare noonu tuyaaba, wax ko ku mel ni yonte ba noppi fàtteloo waat ko ko. Mbokk yi, daa bëgg guddi gi réer, daa bëggul ñu xam ko. Ndax buñ ko xamoon ak nit ni mu bëggee lu yomb, nit ni mu bëggee lu nooy, kon dañ naan faax ba mu jot ñu def li ñuy def. Bu weesoo ñu delluwaat ci mbooy gi di def lu ñu neex. Loolu nag Yàlla bëggul. Yàlla daa bëgg nit ki di jéem fu mu toll. Yàlla daa bëgg nit ki jub di jéem, di ko yendoo, di ko fanaanoo, di ko xëyee, di ko gonte. Loolu Yàlla bëgg. Yàlla li mu bëgg mooy kuy góorgóorlu, bëggut ko yàccaaral. Loolu dong tax laytu xadar neenu meng, xamuñu fu mu ne, genn guddi képp. Waaye nag li tax Yàlla def ko ci wenn weer, war nañoo xam ne Yàlla bëggal nañu jàmm. Ndax mbokk yi, weer bariwul, weer képp. Bu neexoon Yàlla mu def ko ci at mi, xanaa kon mu gën a jafe. 365 jours, bu ne woon genn guddi ngi ci goo xam ne lii la am ci tuyaaba, kon du gën a jafe. Bu ne woon nag yéen ku ci ne ak dundam am na ci genn guddi goo xam ne nii la mel, du gën a jafeeti. Waaye defu ko muy genn guddi ci suñ dund gi, defu ko muy genn guddi ci at mi, genn guddi ci wenn weer la ko def. Kon mbokk yi, waruñoo toog ba guddi gañ foog ne moom la ñu ciy def lenn loo xam ne defuñ ko woon démb wala duñ ko def suba. Te ñun julli yépp noonu la ñuy def, naar yaag, wolof yaag, pël yaag, séréer yaa ci yam. Ñu ci nekk dañuy daje ba wax bis sàngam diw nee na nangam, diw nee na nangam, ñu jàpp bis sàngam daje def la ñuy def. Waaye Yàlla li mu bëggoon mooy loolu ñu defe ne moo ne mooy tuyaaba, ñu dëkkee ko, ñu dëkkee ko.
Xam nga kan moo mën a waat ne dundal na Laylatul Xadar? Mooy ki dundal weer wépp. Kooko mën a waat ne dundal na ko. Weer yépp, weer wu ci nekk, weeru koor, fanweeri fan yépp wala 29. La muy jàng ci Alxuraan da koo yokk, la muy jàng ci ñaan yi da koo yokk, li muy xalaat ci mbindeefi Yàlla yi da koo yokk, li muy def ci lu baax da koo yokk, néewal ay nelawam, wàññi ab jaxasoom, def ko 28 fan wala fanweer. Kooku de mën naa waat ne dundal na Laylatul Xadar. Waaye beneen bis boo ko mën a def, jàpp na yow yaa ko def, keneen defu ko, loolu ci tixet la bokk. Naar yi ko defoon bërki démb, bu ñu defee ne ñoom ñoo ko def, dañoo texet. Ñu nit bu ñu jàppee ne ñun dong ko def, texet nañ. Ndax Yàlla mi nga xam ne lu mu feeñal mu feeñ, Yàlla moo ko nëbb. Mbokk yi, lu Yàlla nëbb kenn du la ci tane. Lu toll ni Alxuraan, yonte bi fàttewu ci dara, di fàtte Laylatul Xadar. Ah, Yàlla moo ko ko joxoon, moo ko dindi, moo ko jël. Mu des nag suñ boroom xam-xam yi nga xam ne Yàlla noonu leen Yàlla fayal, rawatina ñun ki nu Yàlla booleel muy Cheikh Ahmadou Bamba. Cheikh Ahmadou Bamba, mbokk yi, la Yàlla wax la wax, la yonent bi wax la wax. Laylatul Xadar da koo bàyyi ni ko Yàlla bàyyi, yonent bi bàyyi ko ni. Boo demee ci woy yi nga xam ne def na ko, woy yi mu def muy xasida goo xam ne 10 way la ak benn wala ñaar, mu def ko wax ci mbirum Laylatul Xadar. Nañ déglu la ci sëñ ba wax. Bu noppee nag ma laaj leen ba xam ndax nee na tey la wala suba la. Sëñ Tuubaa nee na: duunaka, duunaka yaa man laylatal xadri taruum, nazman ata bima xaka ahlul ulum. Duunaka jëlal, duunaka jëlal. Lan laay jël? Nazman, aw woy. Aw woy a ngi woo xam ne li boroom xam-xam yi wax ci Laylatul Xadar ma nga ca. Loolu Sëñ Tuubaa wax: duunaka yaa man laylatal xadri taruum, nazman ata bima xaka ahlul ulum, bima xaka, bima xaka ahlul ulum. Nee na woy yii, li boroom xam-xam yi wax ci Laylatul Xadar moo ci nekk. Jël ko, duunaka, jàppal, prenez-le. Duunaka yaa man laylatul xadri taruum, nazman ata bima xaka ahlul ulum. Ma ngay wéy wayu ñaareelu, nee na: xat axbaru, xat axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri istabiinu. Sëñ Tuubaa nee na, nee nañu boroom xam-xam yi may bëgg nettali waxam, xibaar nañ ne Laylatul Xadar ci xaaju mujj bi lay doon. Nee na xat axbaru la wax, nee nañ ci xaaj bu mujj bi lay doon. Ndax dégg ngeen fi waxi boppam? Waxi boppam dégg ngeen fi? Ñaari woy yi man dégg guma ko ci. Yow mii gëstu Laylatul Xadar, aw woy a ngi woo xam ne li boroom xam-xam yi wax mi ngi ci. Li boroom xam-xam yi lii lañ wax ci Laylatul Xadar. Wax nañ ne mi ngi ci xaaj mujj bi ci weeru koor, 15 fan mujj yi. Woy ya nañ ko tënkee noonu la ko woye. In istahalla ramdaanul asamu fi laylatil isnayni yaa man yafhamu, fa laylatul xadri takunu abada fi taai ba'da al yaai inda man hada. Ba mu demee ba mu jeex, bu ma ko bëggee fecc, nee na bu ñu umee dibéer, 19 fan lay doon. Bu ñu umee altine, 25. Bu ñu umee talaata, 18. Bu ñu umee alxames, 23. Bu ñu umee ajjuma, 29. Bu ñu umee dibéer, 21. Bu ñu umee gaaw, 27. Loolu wax, loolu mooy li mu woy, muy tënk boo xam ne tënk bu yàgg la. Téere yi mu dem, boo fa demee daanaka duñ ne kenn na ko wax, boroom xam-xam yi dong lañ ci tudd. Waaye ba mu demee ba wax ji jeex, nee na: wahiya, wahiya fi ma qaalahu ahlul huda tuwaafiqul jumaata witran abada. Wahiya, moom guddi gi, fi ma xaalu, ca lañ wax, ahlul huda, ñoñ njub.
Nee na li ñoñ njub wax, li boroom xam-xam yi wax, Sëñ Tuubaa nee na li boroom xam-xam yi wax, guddi gi tuwaafiqul jumaata, day dëppook àjjuma. Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xam yi nee nañu laylatul xadari guddi àjjuma lay dëppool. Sëñ Tuubaa nee na boroom xam-xam yi nee nañ ci xaaj bu mujj bi lay doon. Sëñ Tuubaa nee na waya ngi woo xam ne tënk naa ci li boroom xam-xam yi wax ci laylatul xadar. Kon mbokk yi, solution bi mooy lan? Jàpp la Yàlla bëgg, yonent bi jàngale ko salawaatullahi wa salaamu alayhi, mooy bis bu set jàppal ne tey la. Mbokk yi, bu ñu trompé mukk, nañ jàpp ne ngoon la, jàpp ne gannaaw suba la, ba kera ñuy wari, ndax loolu la Yàlla bëgg. Mag mu toll ni Yàlla, dara du ko rëcc di ko réer te jubluwu ko. Bu ko nëbbee, nëbb ko ñëpp ba ci yonente bi, ndax yonente bi lu mu xam du ko sañ a bañ a wax. Bu fekkoon xamoon na ko, duñ ko ko laaj mu ne xawma ko, loolu sëñu ko, ndax moom jàngale la ko Yàlla doyee. Kon bu ne xawma ko rek, dañuy jàpp ne xamu ko. Bu ne xamaloon nañ ma ko waaye daa koo fàtte, loolu mu wax la ñuy gëm. Nee na xamaloon nañ ko ko waaye da koo fàtte. Boroom xam-xam yi nag ñëw ci seenu laabiir, ci seenu mbaax, ne ajjuma lay doon de, ci 10 fan yi mujj lay doon de. Am ñu dem ba ne mi ngi aju ci bis bi weer wi teru, bis bi nga xam ne ci lañ um. Bu ñu umee gaaw, bu ñu umee dibéer, ba bis yi jeex. Loolu gëstu la bu xereñ, xam-xam la bu am solo. Waaye téere yañ koy fekk, doo fekk ñu ne diwa ko wax. Tënk la yu yàgg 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 yoo xam ne ñi ko wax ñépp boroom xam-xam yi dong lañ ko askan, ni ko Sëñ Tuubaa waxe fii: Qad axbaru bi annaha takunu fi nisfihi al axiri istabinu. Ba mu demee bay tëj ne wa hiya fi ma xaalahu ahlul huda tuwaafiqu al jumuata witran witran, nee na day tool. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Mbokk yi, amuñu benn sañ-sañ, amuñu benn droit, te it dañuy nax suñu bopp buñ jàppee ne benn bis kepp la. Li diine jàngale, nit ñu wax ñëpp wax ko, nee nañ bu weeru koor teroo, jàppal ne bis yépp laylatul xadar la, ndax loolu dong mooy mën a tax nga mën a waat ne boo waree dundal nga ko. Waaye boo jàppee benn bis, fa nga tegtaloo man nga koo moy. Te it li wóor te wóor moom, bu Yàlla bëggoon ñu xam ko, danañ ko xam, ndax nit ñi xam nañ lu gën a jafe lool. Nit ñi xam nañ lu gën a jafe lool. Takk yi nag, takk yi ni mu xereñe, ni mu xereñe ba sëñ bi tànn ko ci gëstu yu bari indi ko, mënees na ca rafet njort, waaye du alxuraan, du hadis, te néewuñu kenn ko wax. Boroom xam-xam bu ko jëlee it danaan boroom xam-xam yi nee nañ, bokk na ci li boroom xam-xam yi wax. Mën naa nekk nag loo xam ne Yàlla moo ko ilham benn nitam, ndax bari na xam-xam yoo xam ne Yàlla waxu ko yonente bi, du alxuraan, du hadis, waaye nit Yàlla yi am nañ seen lu leen Yàlla di baaxe, parce que lii secret bu sew la, secret bu sew la, te it dafa xam-xame, dafa xam-xame. Moo tax boroom xam-xam yu bari lii doy leen, waaye am na ñoo xam ne lii sax fekku leen. Ñoom dañ daal gannaaw àjjuma lay doon, gannaaw ci 10 fan yu mujj yi la, ci xaaj mujj bi lay doon. Ñii ne déedéet, ci 10 fan yi. Xanaa kon wuteeg bari na, ñii ne ci xaaj mujj bi, ñii ne ci 10 fan yi. Am na ñoo xam ne 27 lañ koy màggal ak bis bu mën a doon ci àdduna si. Am na jullit yoo xam ne 27 la ñuy def Laylatul Xadar, nay altine, nay talaata, nay àllarba. Waaye am na ñoo xam ne déedéet, àjjuma la. Kon mbokk yi, noonu mel dafa neex, nañ ko bàyyi noonu, nañ ko bàyyi noonu, te yàgg te jàpp ne ndimbalul Yàlla da ciy dugg, ndax wenn weer képp la, mën na koo def ci at mi, mën na koo def ci suñ dund gi, ñu di ko wër di ko jeex te duñu mas a daje ak moom, waaye ci fanweeri fan la ñu ko defal. Li des nag mooy ñu sellal ko. Mbokk yi, nañ ko sellal. Àdduna si lépp loo ci def ci turu diine te sellaloo ko, dana mel ni ngelaw luñ, dana mel ni dóom buñ jëri ci ngelaw. Habaan mansuuran, day naaw, day naaw. Yéene ju am solo, yéene ju rafet, pas-pas bu dëggu, ci la nit ki di amee tuyaaba ju rëy. Jëf néew na lool dugal borom àjjana ba dugalaale aw askanam, waaye jëf rëy na lool mu dem Yàlla ne ko sama yoon nekku ci, ba nga koy def defoo ko ngir man. Kon li ñuy def Yàlla na Yàlla tax. Allahumma amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabia hudaahu ila yawmi ddin. Mbokk yi, sellal yéene mooy tax jaamu Yàlla gi duun, mooy tax mu sakkan. Yàlla nee na: wa ma umiru illa li yabudullaha. Waaye ci biir jaamu gi dafa tànn nu mu bëgg mel ni muxlisiina, muxlisiina lahu diina. Yàlla nee na: digaluma leen ci kaw suuf ngeen nekk fi lenn lu mooy di ma jaamu tey sellal jaamu gi. Seydina Muhammad leeral nañu ci ay xadiisam ne ki gën a texe ci nit ñi bis pénc mooy ka nga xam ne wax na laa ilaha illallahu Muhammadu rasulullah te Yàlla rekk tax, tam gëm li baat yooyu làmboo te di tey doxe doxin woowu. Gëm ne laa ilaha illallah, benn buur amul bu yeeyoo jaam bu dul Yàlla. Yow nga nangu loolu, fas yéene doo jaamu kenn ku mooy Yàlla. Waaye gëm na yonente bi Yàlla moo ko yónni, dañ ko war a déglu te topp ko, yow itam nga di ko déglu te di ko topp. Yonente bi nee na ki gën a texe ëllëg mooy ki nga xam ne tënku na ci baat yi, dégg na ko, gëstu lu mu doon te tënku ci, te way ca nag bañ a gesto. Suñu Borom waxaat na feneen, képp ku gëm ne ëllëg da nga dajeeg Yàlla mu àtte say jëf, sooy ba nga sellal. Te loolu yaakaar naa ne kenn weddiwu ko, ndax koo fi laaj, koo fi laaj maanaam baayam wala maamam wala kiyam, faaw nga tudd koo xam ne dana la ne nekkatu fi. Kon ñëppay dem, ñu nu fi jiitu woon dem nañ, ñun ñoo ci topp, bàyyi fi sunu doom, sunu doom dañuy dem niñ demee. Kon ñëpp war nañoo gëm ne fii kenn du fi des. Yàlla nee na: fa man kaana yarju liqaa rabbihi, képp ku gëm ne da nga dajeek sa borom bu ëllëgee, fal yaamal amalan saalihan, nay def lu baax, wala yusriku bi ibadati rabbihi ahada, te bañ a bokkaale ci jaamu gi kenn wala lenn, na sell ngir Yàlla képp. Suratul Kahfi, laaya 110. Kon sellal, mbokk yi, sellal, sellal lu am solo la. Am ndox sax boo koy naan, boo ci gisee yu ñuul, da nga ko jéem a segg wala nga tuur ko wutu meneen, ndax da ngay jàpp ne yàqu na. Sunu jëf yi lu mu rëy rëy, lu ndaw a ndaw a ndaw mën na ko yàq. Boo ci dugalee kenn wala nga yaakaar ci kenn wala nga wóolu ci kenn, mën naa yàq jëf ji. Loo mën a def, yaakaar, jàppal ne sunu borom rek mooy fay. Kenn du fay ku mooy Yàlla, kenn du fay ku mooy Yàlla. Te it jëf, yéene ji moo koy valoriser. Innamal a'malu binniyaati. Ba ñuy gàddaay ànd ak yonente bi, dafa am ñoo xam ne dafa am lu leen yóbbu woon. Bañ ko yëgee, am ñuy kalaame di leen boole yonente. Yonente bi ne leen: lu waay def boppam, lu waay def boppam. Man sama yéene la ma Yàllay fay, yéen ñi ku ci ne yéenam la ko Yàllay fay. Te loolu mooy dëgg, loolay dëgg. Mbokk yi, li ngay def séq ko ak nit sax te sellul, kan ko séqal moo lay njëkk a jéppi. Ndax jëf bu dul Yàlla, jëf bu fekkee Yàlla taxut, day fis, da dul am xorom, da dul am xorom. Bu Yàlla taxut du am xorom. Kan ko séqal da nga koy soof, parce que yéene ja xol, mbokk yi, jëf yéene mooy ruuga. Jëf ju amut, ju yéene ji selu, day mel ni jëmm ju amutug ruux. Kon loolu nit Yàlla yi wax nañ ci lu bari. Sunu boroom ci Alxuraan wax nañu ci, gindi nañu ci lu baree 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 bare. Moo tax Alxuraan di mat di dellu di ko jàng ngir mokkal ko. Waaye loo ci mokkal wala loo mënta mokkal, nga fexe ba dégg ko. Waaye loo ci dégg nga jëfe ko. Li bon lépp Yàlla tudd na ko ci Alxuraan, ŋàññi ko. Li baax lépp Yàlla tudd na ko ci Alxuraan, tagg ko. Ku fi mas a def lu Yàlla santaane, am nga ca ndam, Yàlla nettali na yonente bi ndam yooya. Waaye ku fi mas a nekk di défier Yàlla, fa sa dund mujj, Yàlla nettali na ko yonente bi. Fii ci àdduna, topp Yàlla rek moo fi maye ndam. Topp Yàlla, nangu koo jaamu te sellal, moo fi maye ndam. Ñi fi am ndam ñépp, loolu moo leen ko may. Kon koor gi moom tàggooti nanu, tàggooti nanu. Li nu ci war, dégg naa léegi suñu Moussa di ko tudd, muy murum koor. Murum koor, ñun dañ cee am ay solution yoo xam ne sëñ bi moo ñu ko dimbalee. Sëñ Muntaxa wut na Mbooloo moo xam ne da leen a dénk baytu zakat. Tuubaa gi am na mbooloo moo xam ne boo génnee asaka xamoo noo koy joxe, boo demee jox leen. Daaw rek muurum koor bi ñuy bëgg a wari, def nañ mel ne ndaje, waxtaan nañ ba juboo ci ne muurum koor mën na ko def 2 kilo yu des yu teg genn wàll libar. Kon ñun li sëñ Moussa wax, maanaam sëñ bi dimbali nañu ba amatuñu coono di gëstu feneen, ndax jamaa mustafida l'islam da ko reconnaître. Mbooloo moo xam ëpp na ñett di mbooloo ba noppi bokk gëm diine ji, bokk ami xam-xam, di daje di waxtaan. Gis nga bu ñu waxtaanee, même bu ñu juumee, Yàlla jéggal na leen. Jamaa mustafida, même bu ñuy séentu weer, bu ko mbooloo ne gis nañ ko te fekk seeni bët daa naqare wala dafa am lu leen trompé, boo ca waree doo am bakkaar. Li ñuy bañ kay mooy kenn wala ñaar, waaye jamaa mustafida lu ñu wax jullit bu ne mën nga caa tënk bu la neexee. Mbooloo mu limu. Kon mbooloo moom bu xasee am fii, lépp lu jëm ci asaka ak muurum koor manes naa dellu ca ñoom. Du tee nag ñana ca téere yi ña nga ca, ñana ca téere yi di gëstu ña nga ca téere yi moom boo ci sëggee lu ne ngay gis, lu ne ngay gis. Waaye mbokk yi, même lu jiitu ñuy wax mbooloo moom di wax 2 kilo yu tegal genn wàll libar, genn wàll libar yooyu dañ ko def ihtiyaatiyan, waaye même boo génnee ñaar doy na, 2 kilo, 2 kilo. Téere yi nag danañ la limal ba di limal ay tàndarmaak yu kenn xamut, waaye mbokk yi fii lu dëkk bu ne la fa amut jërut limaale. Kon muurum koor fii ci Sénégal ñëpp mën nañ ko génne ci ceeb. Kum neex it la nga waroon génne ceeb nga génne ko xaalis, ndax xaalis mën naa jënd lépp. Te li muy jariñ boo ko seetee, jëf ju nekk boo seetee xokuma ba, maanaam xikmatu ba, xikmatu ba mooy la tax ñu santaane. Yonent bi neen daa bañ ñu néew doole di tumuranke di yelwaan ci bis boobu. Looloo tax mu ne nañuy génn sarax yoo xam ne dañ leen koy jox. Ak it nag jaamu Yàlla yi nga doon def koor gi, fagg-fagg yi ci nekkoon, sarax boobu mu génn mën na koo fekk. Kon bari nee njariñ, dana dimbale koor gi ci yàqu-yàqu yi ci am, waaye dana dimbale mbokk jullit yi nga xam ne amuñu doole. Man nag li ma ci jaaxal mooy dañ koy génne ba noppi di leen ko jox, ba noppi ñuy ñëwaat ci fi ñuy jullee di yalwaan. Loolu ma jaaxal, lu jar wax la nag. Kon yalwaan ci bis boobu yonent bi wutaloon na ko lu tax ñu tere ko, ba ne jullit bu nekk na ñi doon woor nañ génn dara ñu dajale ko jox ko ñuy yalwaan. Boobu kenn yalwaani, boo ko lekkee ba noppi yalwaan nag, yaa ngay tooñ, yaa ngay tooñ, ndax looloo taxoon ñu santaane ko. Subhaana rabbika.